Laa la wax.
Joxe hélas.
Dimbale ma laa la wax.
Taxawal, foo jëm?
Dimbale ma laa la wax. May ma sama baat. C'est parce que sëy du lekk ak naan kese. Bu doon lekk ak naan kese, ma toog sama kër ndey ak sama kër baay. Indi ma seen pare, mënuloo ma dara. Kon bàyyi, may ma sama baat, ma abal la.
Yow Kumba, yow lan nga ñàkk?
Ñu bëri dañu bëgg nga fàtte démb, moo tax ñu néew ñoo lay
Ñee si menn morom.
Yow loolu du loolu kese, xam nga man xam naa.
Gii laa bëgg nga ba ko.
Na ngeen def.
Yow daal xam nga man.
Waaw, damaa bëgg nga réglé.
May leen soxna si, lan la?
Eh, tuur laa la wax.
Joxe hélas. Jox ko, jox ko, waaw.
Uy sa man ma yooyu, sëñ bi, lan la?
Kii daal, papa.
Ah.
Lenn kese la.
Ah.
Amul lu ma ko mënulut. Lépp lu jigéen war a am ci biir néegu sëy, maa ngi ko koy defal.
Waaw.
Xanaa tële gi ma tële ci biir néeg bi mu ne dana ma weer.
Mustaqim, mustaqim moomu wax nag, ci laay ñëw ak yow. Mustaqim nekk def ay ñaan, yaa ngi dégg, wàllum télé moom moo ci aay.
Ah.
Wala boog nga nekk xale bu góor di fooy sa bopp, mustaqim moo ci aay. Da ngay jël numéro téléphone am, ma jox la ko. Bu ko def, joxal ma ko numéro bi.
Jox ma numéro bi. Jëlal.
Numéro am.
Jëlal.
78 461 10 90.
Muy ma Bis boo ko jotee, sa jaaxle jeex tàkk ci biir néeg bi.
Koy woo di ko jot.
Ku la yaboon dootu la yab.
Man na maa faj.
Incha Allahu rabbi.
Sëri, dégg nga numéro bi?
Ay yow, dégg naa ko.
Nan dem yow.
Yow gër.
Eh, duul.
Of course I fucked up. Who never fuck up?